Ngir mën a jot ci seen àq ak yelleef, tax na ba Amicale des femmes travailleurs de l'AFTU amaloon ab bëccëgu waxtaan ci seen biir si ñi nga xam ne ñoom ñoo di seeni njiit. Ci waxtaan boobu nag, ki nga xam ne moom moo di Paulette Mendy, ñu gën koo xam ci Mama Africa, nekk coordonnatrice de l'Amicale des femmes de l'AFTU, yëkkati na ci yile kàddu ngir wax ci li nga xam ni moom moo di jafe-jafe ak tolof-tolof yi nga xam ni ñoom ñi nekk ci secteur dem geeg dikk gi ñu ngi koy jànkuwanteel.
Jëluñu en charge. Lu tax amuñu ay contrat? Looloo ko waral, ndax bu ñu amoon i contrat, kuñ ci gaañ mbaa nga am ci tolof tolof ci liggéeyukaay bi, caisse de sécurité bi dina la mën a jël en charge. Li waral nag ñu ne ni nag dañuy fêter le 8 mars autrement pour mën a sensibiliser suñu moromu jigéen ñi, xamal leen lan mooy suñu àq ak suñu yelleef, muy les droits sociaux de la femme au niveau de l'AFTU, ndax sonn nañ trop nag. Mooy congé de maternité surtout, ndax jigéen bu fi wan lor, damay wax naan xale yi ni receveuse yi amuñu droit ci ëmb, amuñu droit à la grossesse. Dañ may ree man leen, ndax lu tax ku ci ëmb rek yow dañ lay wàccee oto bi, mbaa boo wàccul oto bi, bis boo demee ba nàmpal sa doom war a delsi, dangay daw bay bëgg a dee bala ñu laa delloowaat sa place. Ban réew lañ nekk di préféré góor ñi plutôt que jigéen ñi? Te yéen ñiy jël bus yi, gis ngeen ni jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Danañ dajeek agression verbale, agression bu mu mënti doon, dóor sax da ciy xaj, ndax client yi sax léeg-léeg nga gis ci client boo xamante ni da lay dóor ci ay 10 dërëm ak i 5 dërëm. Loolu lépp pour yóbbu versement bu baax, wax ak client yi, lu ne ngay daj, waaye ñoom coono bi ngay daj doo ko gis. Dama leen di wax, ñun la ñoo yóbbante saaga, ñun la ñuy saaga suñu waajur yi, lépp rek pour transporteur bi am versement bu baax. Te ñun ñi ñuy liggéeyal taxul ñu jox ñu suñu àq ak suñu yelleef. Kon dafa jot ci jamono ji ñu toll nii ñu gën a dooleel jigéen ñi, gën leen a jox seen àq ak seen yelleef. Loolu daal mooy suñu jooyu xool, ndax bunt bu ne fëgg nañ ko. Olof day wax naan taal bu ëpp bu të tàq, bor bu ne lañ koy uppee. Kon wax nañu, dégguñu. Dem nañoo ak ñoom ci ngor, dégguñu. Dem nañoo ak ñoom ci yoon, dégguñu. Dem nañoo ak ñoom ci jàmm, dégguñu. Ah, xanaa bu ñu wooyee suñu mbokk naataango yéen ñu juriste sénégalais yi pour ñu ñëw dooleel ñu, ànd ak ñun, collaborer.
Ñoom si seen bopp ñi ngi tàllal loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo di AJS. Boobu ki soxna si nga xam ne moom moo di Biti Loxo Fay yëkkati na ci lii lay kàddu ngir xamal leen que ni kuréel gii di AJS dina ànd ak ñoom ngir xamal leen seen àq ak seen yelleef ak naka la ñu mën a def ba li nga xam ne moom moo di seen wàllum liggéey ñu gën koo ñoŋal. Bu ñu teewloo ki nga xam ne moom moo di Biti Loxo Fay, Association des juristes du Sénégal.
Ñun en tant que juriste, comme li nga wax, ñun mosuñu jóg sax si jàppale jigéen, parce que boo seetee suñu boutique de droit yi, chaque jour li ñuy recevoir ci ay femmes victimes de violence, soit conjugale wala victime ñoo xamante ne de répudiation yu mel noonu, ñun ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Tey taxawaay bi ñu ci mën a def mooy ñu xamal leen seen àq, defe naa wax naa ko léegi, ak seen yelleef, xamal leen lan la leen yoon may, parce que foog ñu xam ko. Mais ñoom tamit en tant que travailleuse, foog ñu xam ni que dañu nekk dans un pays de droit, parce que personne ne se fait justice soi-même. Je pense que maa leen ko doon rappeler léegi, parce que parfois dans les cas, nous parfois on est témoin de cela, dañuy gis ni y a certaines d'entre elles, c'est pas toutes, elles parfois dañuy def ay échanges yoo xamante ne c'est pas du tout, nekkul ci cadre liggéey, day génn cadre liggéey bi et tout. Loolu je pense que seen supérieurs yi war nañ leen mën a def soit ay renforcement de capacité wala ay formation en tant que ñoom ñu leen di former, parce que nit ki tam doo ko jël rek teg ko sans nga xamante ni sans jàngaloo ko li mu war a def. C'est pas parce que receveur nga dañ la jël rek da nga war a commencer di ci ku la wax lii nga wax ko yenn mots yi wala nga war a tontonteeg moom yenn. War nañ leen a mën a jàngal seen liggéey ba ñu xam ko, ñu xam ñoom ñooy ñan d'abord en tant que femme. Société bi déjà daf leen soxla. Comme travailleuse dafa metti déjà, da ngay gérer déjà sa kër ba pare tourné waat war a dem gérer sa wàllu liggéey, c'est pas facile. Mais defe naa ni ñoom c'est des battantes, ay jàmbaar lañu. Defe na chaque fois da ngay trouver, da ngay jéem organisation et tout, trouver noo xamante ne da ngay mën a gérer sa kër en même temps ak sa liggéey, ndax fi ñu toll ni ñoo ko wax léegi, ñu autonomisation des femmes la ñu wax. Kon léegi toog di ne doo du ma def dara wala damay gérer kër gi, defe naa ni loolu c'est dépassé. Léegi fi ñu nekk mooy ku nekk da nga war a yëngu si dara. Yëngu si dara boobu nag, gannaaw sa autorisation borom kër wala say parents et tout boo ci nekkee, mais du tàkk tamit da ngay jël sa kër nga tege ko de côté nii way ci li may liggéey rek laay nekk. Foog ñu organiser wu, jéem a gën a takkaat ndigg yi bu baax. Gaa ñu ngi takk ndigg yi, mais ñu gën ko def bu baax a baax, gën a farluwaat ci liggéey bi, gën a tamit di mën a gérer seen kër, xam ne du am benn problème.
Jërëjëf.
Jërëjëf. La plupart d'entre elles sont généralement ci ay licenciement abusif wala ay boy mais yéen en tant que juriste, ban taxawaay ngeen am pour jàppale femmes receveuses par rapport à cette condition de travail yi kii?
Waaw, xam.
Gannaaw loolu, Ki nga xam ne moom moo di Mamadou Samb, di secrétaire général du Syndicat autonome des travailleurs du transport du Sénégal, moom it yëkk na yile kàddu di ñaawlu tolof tolof yi nga xam ne soxna yi ñu ngi koy dund ci wàllu secteur bii di dem beeg dikk gi, ba mi ngi ñaan sax comportement yooyu noonu dinañ mën a changer.
Que liggéeykat bu nekk am nga ay droits yoo xam ne yoon moo la ko jox. Certes nag, ñoom au niveau de l'AFTU, ils sont dans l'informel, comme ni ma ko waxee tantôt, que dañu bari ay directeur, noonu laa ko mën a tuddee, parce que liggéeykat bu nekk ak sa patron, donc liggéeykat bu nekk ak sa directeur la. Donc am na si ñoo xam ne dañ leen di harceler, surtout tey li ñu tax a ñëw muy si jigéen ñi, ñoo xam ne am na pour ñu jox la ticket, waxuma nag ñëpp, mais dina am foo am fooy jaar ak employeur bi wala gérant bi. Loolu dafa am et je le dénonce. Beneen bi mooy liggéeykatu AFTU day dem ba dafay ragal ëmb, te ñoom da ay borom kër lañu. Mais lu tax ñuy ragal ëmb? Parce que soo ëmbee, transporteur bi dal naan mënatoo liggéey, demal nga toog, te toujours dañ koy gis di dem ak ñoom si yoon. Boo toogee, balaa ngay reprendre temps bi nga toog du la fay, mais balaa ngay reprendre sax daf la naan xaaral ba ma am place mu la dugal, ce qui est très grave, parce que defe naa ne kuy liggéey am nga droit ñu affilier la aux institutions sociales, ñu garantir yooyu. Mooy ni que suñu sœurs yi waxee léegi, les femmes juristes, vraiment dañu rafetlu ñoom it seen ñëw, parce que tey AFTU li ma wax, ragal nañu ragal boo xam ne waxaat nañu lool si thème bi. Am na dañu ragal police, dañu ragal, mais AFTU daf si am ñoo xam ne sax dañu ragal seen patron, ndax tey boo leen ne dama la yóbbu inspection boobu, ma sœur, xam nga lu ñu leen njëkk a wax: wàccal sama oto, dootoo liggéey sama oto. Donc am na ñoo xam ne sax pour ñu laaj seeni droit dañu ragal. Mais tey suñu amee ñu mel nii ñu jege suñu waxtaan ak ñoom te gën leen tatagal, renforcer ñun li ñu mësoon di dëggal seen ñoom ay nitu yoon aussi, ñu wax leen que am naa yaakaar ne suñ fi jógee, changement dina war a am. Am naa si yaakaar.